Who is knocking my door? Kan mooy fëgg sama bunt bi? I am knocking the door. Man may fëgg bunt bi. Man maay di fëgg bunt bi. Man mii may fëgg bunt bi. Who is knocking my door? Kan mooy fëgg sama buntu? I said, who are you? Dama ne, yow la kan? I said, dama ne. I said, man maa wax. He said, moom moo ne. She said, moom ba léegi jigéen moo ne. They said, ñoom ñoo ne. We said, ñun ñoo ne. Ok, man maa ne. If you open the door, boo ubbee bunt bi. If you open the door, boo ubbee bunt bi. Open mooy ubbi, close mooy tëj. If you, bu fekkente ne yow. If you go, boo demee. I will go, dinaa dem. You will know who I am. Di nga xam man la kan. Boo ubbee bunt bi di nga xam man la kan. You will know who is knocking your door. Di nga xam kan moo di fëgg sa bunt bi. I know, xam naa. I don't know, xamuma. Ok, I will let you know, dinaa la wax. Ok, let me pull out the gun. Let me pull out the gun. Xaral ma génne fetal gi rek. Pull out mooy génne lu nekkoon ci biir nga xacc ko mu génn, loolu mooy pull out. Ok, pull out maanaam pull kese nag moom mooy xacc, maanaam tiiro nga téye fi ma téye fi ñu tiir, loolu mooy pull. Ok, pull out nag mooy génne, mooy lu newoon ci biir nga génne ko. Pull out. Let me pull out. Don't pull out me. Bul ma xacc. A gun, please let me open. A gun, please let me open. Ab, dégg nga, a bu plisee non ab lay tekki. A teacher, ab jàngalekat. A worker, ab liggéeykat. A carpenter, ab menuisier bois, dégg nga. You is still in your bed. You is still in your bed. Ah, yow ndax yaa ngi des ci sa kaw néeg, ci sa néeg bi ba léegi? Ndax yaa ngi des ci sa kaw lal ba léegi? You still in your room. Ndax yaa ngi des ci sa néeg ba léegi? You still in your bed. Ndax yaa ngi des ci sa kaw lal bi ba léegi? I am going to tell your father that. Wala I'm going to tell that your father. Maa ngi nii di la boole ji. Maa ngi nii di ko wax sa papa. I'm going to tell that. To tell your father that. I'm going to tell. Maa ngi dem wax. Please don't go. Jàpp si rek bul dem. Go, dem. Don't go, bul dem. I will go, dinaa dem. Please don't tell him anything. Jàpp si rek bul ko wax dara. I don't tell you anything. Duma la wax dara. He did not tell me anything. Waxul ma dara. I went to Ali. Demoon naa ci Ali, but he didn't tell me anything. Waaye moom waxul ma dara. Please don't tell him anything. Bul ko wax dara. Don't tell them anything. Bu leen wax dara. Keep the secret. Teel secret bi rek, bu leen wax dara. I forgot to set up the alarm. I forgot to set up the alarm. Man kat dama fàtte régler sama réveil di. Dama fàtte régler sama réveil. I forgot, dama fàtte woon. You know, I forgot, dama fàtte woon. And nobody woke me up. Te kenn yeewut ma. And nobody woke me up. Wake me up mooy yeema. Bu ma ne please wake me up.
Jàpp si rek nga yee ma, ok? If you get up, wake me up. If you get up early, boo teelee yeewu, please wake me up. Teel maa yee waay. Boo teelee yeewu, yee ma, ok? If you wake up first, please wake me up. Booy teelee yeewu, yee ma. Wait a moment, I am coming. Wait a moment, I am coming. May ma tuuti, jàpp si rek, maa ngi ñëw. Wait, xaaral. Wait a minute, xaaral ab minute. Wait a moment, xaaral ab diir. Wala just a moment, xaaral, may ma ab diir rek, may ma tuuti, maa ngi ñëw. You know, I sleep deeply. You know, I sleep deeply. Yow xam nga ne man damay nelaw nelaw yu xóot. You know, I sleep deeply. Wala nga ne you know that I sleep deeply. Go to bed early. Demal teel a tëddi. Ok, how do I wake myself up? Wala how do I wake up myself? Waaye wake up yourself wala wake yourself up. Ok, how do I wake myself up? Nan lay yeewee sama bopp? Man su may nelaw, nan lay yeewee sama bopp?